Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد البشر وشفيع المشفع في المعصر، ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن شيخ سيدي أحمد التجاني، وجزى الله عن جدنا ووالدينا ومربنا Maam Ahmadu Ndaak Sekk وآله وتلاميذه ومقدمه وأحبابه إلى يوم الدين. Mbokki Thiénaba TV, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala mi tànn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ngën gi mbindéef, tànn yonent bi def ko it muy sangu képp ku mu yónni, tànn aw xeetam def ko muy ngën gi xeet. Di sant Yàlla bim ñu boole ci xeet woowa di xeetu yonent bi. Te borom Burdu Muhammadul Bushayri yu waxoon ñu ni: lama daa Allahu daacina li taatihi bi akrami rusuli, ñun ñépp kunna akramal umami. Bi Yàlla tànnee yonent bi def ko muy ngën gi mbindéef, tànn xeetam def ko muy ngën gi xeet, bi Yàlla dogale ñi bokk ci ñi nga xamante ni nungu nanu boole gëm ni Yàlla yonent bi la yónni sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki Yàlla yabal ci ñun, ñu nungu koo topp. Bushayri yu nee na bi nu nungoo loolu rek ci la nu bokke ci ngën gi xeet. Kon ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla li yonent bi ne woon: sallu alayya li qadaai xawaijikum. Ñaan Yàlla mu faj seeni aajo yépp yu tey ak yu ëllëg ci julli gi ni julli ci ku tedd kooko si nu soppe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, njol Makka. Di tëbb ci faydu Seex Seydi Ahmad Tijani Qutbil Maktum, ñaanal sunu maam ju baax ji, maam Ahmadu Ndaag ak i sëriñam, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Yéen ñiy jàkkaarloo ak ñun ci Thiénaba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di jiital ci nuyoo bi ziyaar yi ak ñaan yi, tatagal yi ak ndokkeel yi Baay Sëriñ Xasan Al Xalifa. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, wér ak kattan, xel mu dal gunge ko ak ijaaba, te lu mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nungu. Naal yu mu naalit Yàlla na Yàlla may ko mu àggale ko ba naalaat yeneen, te heure bu geesoo Yàlla na gis ñu ànd ko ak moom bi ja'i rasulillah. Noonu rek la ñuy jële nuyoo bépp, nuyoo ko njabootu Seydil Mujahid gépp, maam Ahmadou Ndak. Bu ne njabootu maam Ahmadou Ndak nag, lépp kenn ku ne na nga ajoo si moom rek, moo xam deret moo la boole ak moom, moo xam cofeel, moo xam pas-pas, wala lu la boole ak moom rek, dañ lay dugal sa njaboot googa. Di la nuyu, di leen ziyaara baax a baax, di nuyu imaamu ratib ak ñi mu bokkal jumaa ji, le chef de village ak ñi nga xamante ni ñoo koy jàppale, di nuyu le sous-préfet ak le maire monsieur Talla Diagne, nuyu administration bi yépp, di nuyu suñu waajur Baye Àndala, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, di nuyu suñu yaay yi nuy seetaan yépp, yaay Ayda ak ñu nu ko bokkal yépp. Tey téléspectateurs yu Thiénaba TV, Tey nag sunu émission ëttu ndaanaan yi, di ëttu njool Makka, di ëttu njool Madina, danoo am gan goo xamante ni, macha Allah, bu nu neexee ni gan gu spécial la. Gan la goo xamante ni sunu waykat la, ñun moo ñuy daaneel, mooy Mouhamadul Mansour Mboup, mu bàyyi Ousseynou Mboup. Mouhamadul Mansour mooy sunu gan tey, incha Allahu rabbi, si émission bi nga xamante ni mooy ëttu ndaanaan yi. Kon dañ koy jox kàddu gi rek ni ko Mansour, nooy nuyoo waa Thiénaba TV?
Wal ba'da masra li mawlaahu gaayatun, maa ngi way Yonen Seydina Muhammad. Wal ba'da masra li mawlaahu gaayatun, waaw waaw, maa ngi way Yonen Mamadou Abdallah ya neexa way, waaw waaw, waaw waaw, yonent Yàlla Mamadu. Wala baqal xaarabaru xinaayatun, Mamadu Lamin nihaayatu lam taktasiba bidaayatun. Ahmadu Lamin yaa ka neexa way, ndax yow bidaayatu lil mursalina nihaayatun Mustafa. Alaaji Moodu sawaaye humu subu xusna xawlo wal xatbu imaamul aramayni yonent Yàlla Muhammad. Mamadou Abdalaay mi may woy. Ndaanaani ndaanaani yaa leen jox lu ñuy daane Mustafa. Ahmadu Lamin, su dee yaa tax ñu sos xiin ak nawet yabal dën. Ca baraxat guy ray ray, kooku moo yonent Yàlla Muhammad. Su dee yaa tax ñu sos sunu ruux, yaa tax ñu may ñoom xeewal, wallahi eskay. Te lu waay maanaam ci Yàlla bu dul koon ak yow, yow mi yonent Yàlla Muhammad. Kon daal du ko nam loola moo tax yaaya yoo way. Sayyidina Rasulallah, inni la muftaxirul yonen bi, ñun Mustafa dong la ñu yaakaar, yawmal xiyaam mu jàlle Nooy nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ndeysaan.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jël suñu nuyoo rek di ko dugal ci sa biir nuyoo. Su ko defee fa tabaarakallaahu foofu lay gën a mate. Ñaanal xalifa bi bàyyi Sëriñ Assane Seck, di ñaan Yàlla nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di am kontante ak mbégte ci dalal gi nga ñu dalal fii tey ci ëttu kër yonente bi sallallahu Di ñaan Yàlla, sëñ Modou, jotaay bi Yàlla na yàgg.
alayhi wa sallam.
Yàlla na nga ko yàgg taxawee at yu bari.
Amiin yaa rabbi,
amiin. Nuyu sama wasila Sidina Limaamul Mahdiyu.
Ndeysaan.
Ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Nuyu nag mbooleem famille maam Ahmadou Ndak yëpp, suñu sëriñ yi, suñu soppe yi, suñu xarit yi. Képp kuy seetaan Thiénaba TV rek ak di béggee yonent bi, ñi ngi lay nuyu di la ziyaara. Di nuyu sama rakk yi toog ci sama wet di sëñ Baye Abdou Sall. Di sama xarit, di sama rakk, di sama lépp, di ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko mën a woy yonent bi. Di nuyu waa daayira sopp sóor bi may àndal di tagg yonent bi. Xam naa ni émission bi ma bett, waaye ñoom ñëpp incha allahu taala Modou ñi ngi am yéene ak mbégte fas yéene ànd ak yow ci ëtt bi, fas yéene ànd ak yow ci programme bi, fas yéene ànd ak yow ci émission bi, ndaxte yow da ngay tàggkat yonent bi bu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla sa taxawaay ci réew mi ñëpp xam nañ ko, ngay missionnaire nag ci kër Ma Ahmadou Ndak.
Radiyallahu anhu.
Sarr, di nuyu waa Thiénaba TV yëpp.
Macha Allah, macha Allah. Mouhamed Mansour, nuyoo bi yaatu na, matale na. Di nuyu sa wasila, sunu frère Imaamul Mahdi, di ko ziyaara baax. Mansour, bala ñoo dugg si biir émission bi rek, dañ lay bàyyi rek ni la Mouhamadul Mansour nga gën a bégal ñi lay seetaan si way.
Waaw waaw.
Acca bismillah.
Da leen daanoo ci diinay lislaam nu bañ mu nax leen.
Wa sallam.
Njol Makka madiixu nabi Allahi aska taabudin Mamadu. Yow li ma hada min fadlin wa faxrin wa sudadi, yonent Yàlla Ahmed.
Ndeysaan.
Ama zaara man yudlilo bi tawaddudi taalaw faydi li nabi Muhammada, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad madihun ka azharil xamaili tullati. Ceraba nga naan Rasulallahi, baayu Faatu bintu Rasul, yaa saayili an sifaatil Mustafa jegejal. Fooka nazmi yaqus déglul te yer xasasi. Mamadou Lamine kaana sujaan wa ahi Mustafa kañeme.
Wallaay jàmbaar.
Ahmadou Lamine jàmbaar la. Ahmadou Lamine tey ba ñu rus la Mustafa, waaw ku rafet jikko la. Am taar ba ngay laaj fi xayaati du moroom Mustafa, deefu ko gam-gamle Mustafa yeneen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye Abdu ñun moom dong la ñu yaakaar yomal xiyaam mu jàlle noo.
Mamadou Abdallah yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Thiénaba Amary Ndack nee na yonent. Bisaaratul mawjudatun xabla xalqi Musa yonent.
Sallallahu alayhi.
Wala xulqa yuddaa xulqu baxda xulqi. Njol ma karamu isaar wa zamanun bi rizqi yonen bi. Muhammad Rasulullah la ñu yaakaar yawmal qiyaam fa jàlle ma.
Bakk naa la, kañ naa la, way naa la, jooy naa la, jàmbat naa la, Seyduna Muhammad. Bëgg dem aljana, Mamadou Lamine. Soppu dem aljana, ziyaare dem aljana. Muhammadu lil Mustafa ya sayyida saadaat jituka qasidan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Arju ridaka wa tamibi maaka. Wallahi ya xayral xalaayiq inna li qalban masuuxan la yarumu. Mamadu siwaaka bi haqqi jaayika innani laka muhramun. Wallahu ya'lamu annani ahwaaka. Mamadu yow anta allazi lawlaaka ma xuliqa amru Mustafa yeneen bu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun ñi moom dongay sunu yaakaar bu ñu tiitee fa njàllama.
Mustafa yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi lafaahi mahaadiha Mustafa. Hada li siwaari musiraati lbawaaliya waqaftu biha xayraani Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billahi bil aza ukatimu safaraati ljawani ibaki ya Mustafa. Musailu amaliha ayna yamamu. Fasama sabaha an tujiba almunadiya.
Waaw, waaw.
Wa kayfa yujibu alqawla rasmun muwaffarun fadayu ila salasal asafiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ila ramadan. ثالثا متقدم كخط كتاب المسامية.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
أيت بها قورا.
Waaw, waaw.
أواني سقر
Yeneen bu waaw, waaw.
رسول الله.
Yaakaar.
Bismillah.
Yawmal xiyaam.
فجل ما.
Sayyidul awwalina. Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku yendoo moom daa yendoo be Mustafa.
Yonent bi.
Alaaji Moodu, ku fanaanoon saa waaja daa fanaanoon ak Muhammad a gën. Muhammadul Mustafa ki ci Medina neex a way ndax mboolem teraanga yëpp.
Waaw, waaw, waaw.
Ak xéewali Mustafa yaa ko waral.
Wallaay, wallaay, lépp moom.
Bil Mustafa yaay sunu wasilatu haqqan inda Rahman. Teew gaag faddu gaayam. Taggu Mustafa du fi jóg. Diina du mansuux kaza Quraan Yàlla, Yàlla, yent Yàlla Muhammad. Mamadu kii moo jëkk a def lépp, moo tax Yàlla bind ku ne lu ne Mustafa lawlaaw ma. Sallallahu alayhi wa sallam.
إلى أدنى البيوت تخاديا.
Ndeysaan.
Alaaji Moodu sa waaja. Saalibanin bi rawdiha. Wa yasunna anka al aqu katadi ca Madina jarna.
Anta alladi lawlaaka ma xuliqa al amru Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kallaa wala xuliqa al wara, yent Yàlla Muhammad. Kallaa wala xuliqa al wara lawlaaka. Ci daraja ya Rasulallah. Anta allazi min nuurika albadri aktasha wa shamsu musriqatun bi nuuri bahaka. Ahmadu yow anta allazi lama rufi'at ila sama. Ahmadu bika xasaba tazayyan bisraaka Mamadou Lamine. Anta allazi lama tawasala Adamu min zalatin bika faza.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa abaka wa bika alxalil dafa ala naar bardan wa qad xamida bi nuuri sanaaka. Ahmadu Lamin yaa ka neex a way.
Wallaay.
Wa kazaka Musa lam yazal Mustafa. Yeneen nga ñun moom dong la ñu yaakaar yawmal xiyaam mu jàlle noo.
Njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen raw.
Waxuurun badul ba xasima kayne xasamat.
Ndeysaan.
Wagafu na daa tax ci musawaat. Saxaaba ba daa xamat ba ayudan bil amri wa nayu uxkimat isa hudidat li rusli ayun taxaddama yonen bu.
Wallahi.
Mustafa lanu yaakaar yawmal xiyaam fa njàlle ma.
Kon xayaarul aalamiina, xayaarul aalamiina, yal na xayrul anbiyaa waa jaaga Madina. Mustafa xayaarul aalamiina, yal na xayrul anbiyaa, wallahi waa jaaga Madina. Mustafa yow ku la musa way kon taa.
Ku la musa way kon taana yal
Kon ku la musa way kon taa.
Ku la musa way kon taana.
Muhammad xayrul anbiyaa waa jaaga Madina di nelaw.
Ku la musa way kon taana.
Waaw, ku la musa way kon taana yal na
Xayrul anbiyaa.
Waa jaaga Madina. Ay gana waaw, yëkkati nga lislaam be.
Torox naa ci Yàlla.
Waaw, Mamadu Abdalaay, waa jaaga Madina di nelaw.
Muhammad Abdallah.
Waaw, Aminata Boor yaay.
Waay xayrul anbiyaa waa jaaga Madina.
Waaye Mustafa, Mamadu Abdalaay, Aminata Boor yaay. Moodu yow xayrul Waaw, waaw, waa jaaga Madina di nelaw. Waaw, waaw, mooy yaay Yonent. Waaw, waa jaaga Bay Abdo, bu dul woon ak moom, Yàlla du amal jaam ñi.
Bu dul woon ak
Waaye Mustafa, Yàlla du amal. Wax naa la xayrul anbiya, Yàlla mi amal jaam.
Xayrul anbiya.
Waa jaaga Madina.
Wallaay.
Nabi.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko ëllëg ku yendoog moom daa yendoo mbégte. Waaw, Yàlla nañu yendoog moom àjjana. Sang baa ngoogu, yonent Yàlla Muhammad. Neex a way, neex a bakk, neex a joobe. Du yow mi way, du yow mi waxtaan, jëmm ji rekk a mel noona. La waaja waxoon ni ko: fa matxuhu ibada, wa zikruhu ziyaada, wa hubbuhu saada, fa yaa fawsa hibbin zakirin. Mu ni jëmm la joo xamante ni kenn du wàcc dara si moom, léppam dafa baax. Koo xamante ni côté boo ko jëlee rek Yàlla fay la. Mu ni boo koy way Yàlla fay la. Ibnu Muhayyab waxoon na ko fële: yafuuxu bihi lmusqi lahu wal muqaddis. Mu ni boo koy way, fa matxuhu ibada, yaa ngi jaamu Yàlla. Way gi nag salaatu la rek, mooy ngay julli si moom. Moo xam da ngaa toog di xàcc sa baat di ko joxe, moo xam nga toog téye sa kurus di joobe yonent bi. Mu ni fa matxuhu ibada wa xubbuhu shahada. Boo ko soppee rek ëllëg yowmal qiyaam da ngay texe. Te moo ko waxoon ni man ahabbani kaana ma'i fil janna. Yonent nee na képp ku ma sopp ëllëg yowmal qiyaam bu Yàlla walee bufta mag yow ñooy ànd àjjana. Mu ni kon kay wa xubbuhu shahada wa zikruhu ziyaada. Te boo koy tudd toog di wax Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko fàttaliku, nee na dañuy dolli sa tuyaaba waaye kenn du ko wàññi. Mu ni
اللهم صل على روح محمد في الأرواح.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
وعلى جسدي في الأجساد وعلى قبر مصطفى yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli leen ci Rasulallah, sallu ya ahlal kamal. Al nabi baahil jamal. Man hawa kull al maali qadru ma zalal.
Ndeysaan.
Alaaji Moodu Seydina Muhammad. Qadru wa gaali mufaaqam. Daiman jami mukarram.
Wallaay ndeysaan.
Jaawo jaawul muazzam moom yonent Yàlla Muhammad. Kanam ga daa leer.
Naññi.
Wajhuhu badrul munawwar.
Wallaay ndeysaan.
Jalla man ansha wa sawwar.
Mooy borom
Rasuhu miskun wa anbar.
Wallaay ndeysaan.
Sharuhu daa layal. Seydina Muhammad wal jabinu barqu yalma.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Xado bi nuuri yasta. Xadahu li subhi matala aynu tasbil xazal. Ya Rasulallah, ya kane xaway. Moom aynuhu sawda kaxila. Tal'atul hadi jamila.
Wallaay ndeysaan.
Bahjatul shami jalila. Qadru faqa al awal. Ahmadu Lamin mi wal mabasim sukariya wa zanaya lulaiya wa rawa jan bariya. Hiya fikri wabal.
Wallaay ndeysaan.
Ahmadu Lamin yaa kane xaway.
Billahi.
Moom wal baha li zaati kallal. Fi zana in qad takamal. Wa ziaq qad tazamal. Bil maasi wal jamal. Ahmadu yow sadruhu kanzul maarif wal maani wal lataif. Jaawo lil hammi sarif. Da'buhu bazlun nawal. Ahmadu yow kafu bahrul makarim wal ataaya wal ghanaim. Juuduhu lil xalqi amin.
Fadlu yaa bal misaal Ahmadu yow yaa ka neex a way ndax bannuhu ilmun wa xikma foomu sirrun wa ni'ma qalbuhu nuurun wa rahma jalla barizul jalal Mustafa ka neex a way yow ka muhibbin qad tatayam masuqin qad taranam wa azulin qad taayam wa kaza sawban Dakar ya imam al anbiya ya malaz al atqiya ya siraj al awliyaa da'mal fika i'tizal.
awliyaa Ndeysaan.
Moo tax mu ne yaa Muhammad ya habibi.
Ndeysaan.
Ya Muhammad kun tabibi wa ajarni min lahibi inna awzari ziqal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yawm al-qisas.
Oh, amin ya rabbi.
Yawma yuqas bin nawaasi Mustafa saa'iyan fi xalaasi min xisaabin ma'a su'aal.
Ndeysaan.
Ahmadu yow fal munawi fi baliya wa sajaya kan aliya kullu xayral bariya mudrikan ya zeynawal kullu aywa xayral bariya mudrikan ya zeynawal kullu xayral bariya mudrikan. Nee na doo wopp, doo rag.
Déedéet.
Doo màggat, te kenn du la aljana, doo dee, doo tuuxu. Gii kër kenn amul lu ko jar aljana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa xayral bariya mudrikan ya zeynawa loxo ca kaw la woo aywa xayral bariya. Waaye yéen waa Ceneeba yéen de lay woyal ku la woo Mamadu lii dafa neex.
Torop.
Mudrikan ya
Nii lañ koy waaye.
Ba aljana.
Amiin ya rabbi.
La woo ay waay lii dafa neex. Mudrikan Modu yi dër di banaana.
Yii dandar.
Ay waay yi di rese yi koko ak mango ak papaya ñoro ni xaasar am lekkal am lekkal am lekkal. Ku la woo xayral bariya mudrikan ya zeynawa
Ndeysaan.
Wa salatan.
Ndeysaan, amiin ya rabbi.
Nabi ma salaami ala nabi xayril anam.
Wa salaatan.
Salatan wa salaam nabi xayril. Sëñ Moodu dundal wala.
Amiin ya rabbi.
Bin kiramin ma alin xayru.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, yonent bi dafa neex.
Ndeysaan.
Waaw, boo déggee si biir way wi rek soora mi ngi way naan jaahuhu jaahul muazzam.
Ndeysaan.
Daraja yonent bi, jëmmi yonent bi, barkeb sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daraja ja daraja ju rëy la. Ndeysaan, si biir way wi moo ngi koy way naan yaa sayida saadaati jituka qaasidan arju ridaaka waxtami bi ximaaka. Mu wane ni rek àdduna benn sang la am, yowmal qiyaamit benn sang la am. Moom la Ibnu Muhayyab doon waaye naan waada rabbuka an waada allahu an kaana fi daarayni sayyida. Yàlla li mu dogal mooy àdduna du am ñaari sang, benn sang rek la àdduna di am, mooy yonent Yàlla Muhammad. Ña ña ko jiitu woon ñépp, lu nu tedd tedd tedd, Moustapha seen sang. Ñi mu fekkandool jamono, lu nu tedd tedd, Moustapha di seen sang. Ñi ñëw ginnaawam it, lu si waay tedd tedd, lu si waay baax baax baax, Moustapha nekk sa sang. Waaye ëllëg yowmal qiyaam bu nu dajee la yàllay boole ñetti groupe yépp, ña ko jiitu woon ak ña mu tollool jamono, ñi ñëw ginnaawam yépp si benn benn ëtt. Kenn rek a fay jóg, sa sang ba mooy yonent bi. Moo tax yomb naa xam yowmal qiyaam. Damay wax ni neel taxawal di xool rek, Waaw, yowmal xiyaam boo ne bu laajte ko yonent bi, déedéet, taxawal di xool rek. Koo seen ñaari mbaggam yi su mbaggi gaa yëpp, waa jàng noonu. Koo seen muy daagañ daagañ ñi dem ak a dikk va et vient, waa jàngoogu. Bu gaa yi tiitee bay loxo ka tërëf, kay defal gaa yi naa leen bu leen tiit, dinaa ko régler. Waa jàngoog mooy Seydina Muhammad. Moo tax nga ne ko yaa sayda saadaati, yow mi nga xamante ni yaay sangu sang yi, yow Seydina Muhammad, amul ñaari sang. Tey amul kenn ku am sa kilifa te jàppoo ni ponkal la, waaye sa kilifa loo ko naw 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 ak loo ko fonk fonk fonk, boo koy tegalub sées bu njool màkk ñëw. Yaa ngi sóora boo tegal benn sées woo àdduna bépp, ku la neex dij ko sa, waaye bu yonent Yàlla Muhammad ne tëll, kenn duñ ko wàcceel, mooy wàcc. Moo tax nga ne ko yaa sayda saadaati, yow sangub sang yi.
Kooku yaa sayda saada, yonent Yàlla Muhammad.
Mu ni ko yow sangub sang yi, lu way baax baax baax, yow mi nga xamante ni yaa ko gën a baax.
Saadaatu jituka qaasidan Mustafa.
Jiitu ko dikk nanu, waaye xaasidan ànd ak xol bu la dëkkmal.
Mamadu arjo.
Xam nga dafa indi ñaari jiitu ko xaasidan, firi bi mën naa nuroo, waaye jiitu ko jëmm ji la, xaasidan xol ba. Mu ne ko jiitu ko dikk nanu ak suñu jëmm, xaasidan ànd ak xol bu nungu gëm la yow yonent Yàlla Muhammad. Mel ni yonent bi dañu loo leen bëgg.
Ay waay, arjo Mustafa jar nay way.
Mu ni ko leen rek lanu soxla, arju di yaakaar yow yonent Yàlla Muhammad, lu nuy yaakaar, Mansour?
Ridaaka waxtami bi ximaaka.
Nee ñu jaajëf rek, ndax yow koo gërëm Yàlla gërëm ko, koo jaajëfal Yàlla jaajëfal ko. Ñoo ngi ñëw di sàkku sa ngërëm yowmal qiyaam, yow yonent Yàlla Muhammad, ak di sàkku wér nun ni xam nañ ni yowmal qiyaam daa metti, xam na ni yowmal qiyaam xaw naa tar, xam na ni yowmal qiyaam sawara day jaayu, xam na ni yowmal qiyaam baay day daw doom, xam na ni yowmal qiyaam yaay day daw doom, xam na ni yowmal qiyaam kenn du tal kenn, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Waaye yonent bi ñun ñëpp nungu ni sallallahu alayhi wa sallam, lu yowmal qiyaam critique critique critique, tar tar, metti metti, yonent bi àjjana la jëm. Mu ni ko kaaraange googu la Yàlla aar ba mu leer ñëpp ni àjjana rek nga jëm. Yow yonent bi waxtami bi ximaaka, kaaraange googu nag Yàlla nag ñu si boole ñu ni sang bi.
Mamadu ya wallahi xayral xalaayiqi.
Mu ni wallahi maa ngi giñ si Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ni ko looy giñ? Mu ni yaa xayral xalaa'iqi, yow jëmm ji nga xamante ni jëmm ji Yàlla bind, moo xam nit la, jëmm ji Yàlla bind moo xam malaayika la, jëmm ji Yàlla bind moo xam
Li qalban masuuqan.
Mu ni inna li qalban masuuxan, am nan ab xol boo xamante ni xol ba bu la ko doon wax yonent bi la nekk sa xol ba, danaa la xol ba lenn nekk lu dul topp la rek yow yonent Yàlla Muhammad.
La yarumu siwaaka.
Te nee na ko xol.
Laka muhramun Mustafa.
Mu ni ko daraja ju rëy ji la Yàlla ràngal yow yonent Yàlla Muhammad, ràngal la ko lu jiitu ngay judd, ràngal la ko sa ëmb, ràngal la ko bi nga juddoo, ràngal la ko bi ngay dox, ràngal la ko bi ngay raam, ràngal la ko bi mu lay yónni, ràngal la ko bi nga faatoo, ba ëllëg yowmal qiyam balaa kenn dekk yaay jug, bu Yàlla wootee yaay wuy ji. Daraja joor jépp yow yonent Yàlla Muhammad boobu xaq jaayika nungu nan ni am nga ko. Looloo tax bi nu nungoo ni yaa yeyoo daraja si la nu dëgmal wuti sa daraja yaakaar ko.
Kon kay wallahu ya'lamu annani ahwaaka.
Mu ni sopp gin ko sopp nag, bëgg gin ko bëgg, duñ ko seedeel ndey, duñ ko seedeel bàyyi, dañuy jël si Yàlla rek def ko seede. Yow yonent bi, ñoo ngi seedeel Yàlla ni ku la sopp nañu.
Ku bëgg Sayyiduna Muhammad, anta allazi Mamadou Lamine.
Bàyyi Fatima, bàyyi Roqee, mu ni ko anta yow rasulullahi, jàkkaarloo moom joxar bi ko ni ko anta yow alladi yaay ki nga xamante ni yow yonent Yàlla Muhammad.
Min nuurika albadri aktasa.
Weer yi lu mu leer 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 ga mu am da leeruk Moustapha sang weer yi ba weer yi ñuy gis ak leeram, bu du woon Moustapha weer du leer.
Wa shamsu musriqatun bi nuuri baahaaka.
Mansour, jant bi lu mu leer bay leeral adduna, Moustapha ko taal.
Njool Makka yaa leen gën.
Moo gën ñëpp.
Alaaji Moodu, anta allazi.
Anta, yow yonent bi, alladi, yaay ki nga xamante
lama rufiat ila sama.
Keroog laylatul isra wal mi'raj bi Yàlla yëkkatee yonent Yàlla Muhammad, mu war a riñaan xotti asamaan, mu ne ko guddi googa.
Bika zaman wa tazayyana li suraka.
Yëkkati nañ yonent bi, taaral ajjana, taaral asamaan, taaral fépp ngir lan? Teeru jëmm ju rafet ja, borom tësën yu noy ya, borom xar kanam ngay tàkk te du fay, Rasulullahi.
Wayu wa badru munawwar jalla man shaa. Anta allazi yonen.
Yaay ki nga xamante ni.
Ay waay, nadaaka rabbuka marhaban.
Keroog bi la Yàlla woowee, Yàlla njëkk di la yonent Yàlla Muhammad, soyez les bienvenus. Malaaka yi naan la yonent bi soyez les bienvenus. Mu ne ko foo jaar asamaanu benneel, ñaareel ba àgg juróom ñaareel asamaan, dem Sidratul Muntaha, dem ba jàkkaarloo Yàlla, foo jaar benn baat ngay dégg: yaa Rasulallah, ndokkule, yaa Rasulallah, dégg nañu si yow.
Marhaban.
Ndokkule.
Marhaban.
Ëgsil dalal.
Marhaban. Moom Seydina Muhammad, marhaban.
Ndeysaan, Mouhamadou Mansour. Waaw, yonent baa ngoogu.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Mouhamadou Mansour, yonent baa ngoogu.
Ndeysaan.
Neex a way.
Wallaay.
Neex a bàkk. Borom teraanga yi tey ak ëllëg. Waaw, moo yor lépp, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax waykat ba waxoon ne ko: kanzul karami.
Wallaay.
Mawla niami. Haadil umami. Li shariatihi. Mu ne ko kanzul karami, maa nga see tedd nga ak teraanga, yow la ko Yàlla jox, yow Seydina Muhammad. Xoola Mansour, sa soppe bi daan dox montagne yi naan ko ñaanal Yàlla ñu doon alal. Wa raawadatuhu ljibaalu summa min sahabin an nafsihi fa araha ayyama samami. Mu ni mukk, loolu taxumaa jóg.
Wa raawadatuhu jibaalu summa min zahabin an nafsihi fa araha ayyama samami. Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ndeysaan ala habibika xayri xalqi kullihim. Muy ne wa raawadatuhu jibaalun summa min zahabin an nafsihi fa araha ayyama samami. Mawlaaya Mustafa lim daiman abadan ndeysaan ala habibika xayri xalqi. Def leen ni wa raawadatuhu jibaalun summa min zahabin an nafsihi fa araha ayyama samami. Mawlaaya Mustafa lim daiman abadan wallahi ala habibika xayri xalqi kullihim.
Ndeysaan, mawlaaya salli wa sallim daiman abadan. Yàlla jàmm ak xéwal, Yàlla na nga ko dotti si kaw yonent bi.
Wallahi.
Mel ni dañu ko du tey rek. Na nga ko koy dotti, di ko dotti, di ko dotti ba faw bu mu dagg mukk. Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mansour, Way yi neex na.
Sëñ Modou. Jaajëf.
Waaw, Sora, su ma doon laaj Sora fan la jële way?
Ndeysaan.
Loo may tontu, Mansour?
Waaw, ndeysaan, sëñ Modou. Ñu ngi amaat mbégte bu baax, comme ni ma ko waxoon rek ci tàmbali bi. Bokk ak yow jotaay dañuy neex, ndax yow sa waxtaan ci yonent bi daf dugg suñu biir xol.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yëg nañ sa cofeel ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yëg nañ booy waxtaan ci yonent bi li ngay yëg. Moo tax jamono boo àddoo rek, maanaam dañ koy yëg. Kon ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla gën a guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk, Mansour.
Sa yéene ci dëkk bi, yal na ko Yàlla gën a mottali. Sa yéene ci Canaba, waaye yéene ci réew mi. Te nag tàggat yonent booy dem gis ko muy dem nii, soo xamee boppam, tagg mi tagg yonent bi lenn rek mooy jubluwaay ba, mooy fépp fu mu toog Waxtaan ci yonent wala mu tàgg fa yonent bi, cofeel yépp yokk ci yonent bi.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu Yàlla na ko Yàlla gën a Te defal ñu ko ñun ñëpp.
Amin yaa rabbi. Amin.
Question bi ma laaj lu yomb tontu la. Ndax bu ñu nee Mansour Mboup, ku la jur dañ naan Alxaaji Ousseynou Mboup. Suñu bàyyi ba, suñu xarit, suñu soppe ba, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla saral tërluwaay.
Amin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko gërëm, di ko gërëm bu baax a baax. Mënuñoo sax sori ci moom.
Wallaay.
Xam naa fi nga dugale question bi, maanaam lii du doy waar la.
Waaw.
Waaye mën nañ rek doy na ñu ni Alxaaji Ousseynou Mboup mooy woy juróom. Waaye nag ñu gimmee woy ci keppaaru Pape Abdoulaye Mboup. Suñu mag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax moom tamit.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ci moom lañ da déparé di jàng ci moom woy. Waaye teewul nag suñu way jur bëggoon ñu lool. Teg ñu ci wetam di ñu dey lu bari ci yonent bi.
Waaw.
Ñu ngi ñaan ci Yàlla daal, yal na Yàlla saral tërluwaayam bu baax a baax. Kon daal Moodu, ñun fu ñu jànge way mooy ci suñu ëttu kër wayjur muy bàyyi Alxaaji Ousseynou Mboup.
Loo doon la.
Waaye ci ëttu kër Ngusaan maa jooje yépp, ndax foo xam ni moom koo laal rek day tagg yonent bi ngir seen maam. Foofu moom yaakaar naa ni ku judd rek suñ borom moo lay dimbali ci loolu. Ñu donde ko ci wayjur yi nag, waaye jànge way ci ginnaaw Pape Abdoulaye Mboup, fa tabarakallah.
Macha Allah, Mansour, Baye Ousseynou, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, wax dëgg Yàlla xam nañu sa diggante ak moom.
Waaw, ndeysaan.
Ku miin Baye Ousseynou mujjug dundam, miin na Mansour téye sa loxo ba, wala Mansour toog sa volant ba di ko dawalal. Yàlla nay sa fajuk aajo. Mais parfois si biir yi way Sora dañ lay gis di nga way ak jamono, maanaam di nga way si jamono, mais dinañ dem ba mu yàgg parfois Sora day jël eeru Baye Ousseynou Mboup rek.
Ndeysaan.
Waaw, day jël Baye Ousseynou Mboup. Est-ce que tey bala nga maa tontu lan moo tax ngay dem ba mu yàgg ngay jël air boobu, est-ce que mën nga noo indi laat air Baye Ousseynou doog ñëw tontu air boobu nu mu lay def soo ko yëkkatee?
Waaw, ndeysaan, suñ Moodu, suñu waajur dafa doonoon kenn ci ñun. Nekk koo xamante ni lu bëri moo ñu ko xamal ci tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yéene woon ñu ko. Dama ko daan dawalal nii ñu jóge Dakar, lu ci bëri da koy def bu ñu jëmee long voyage. Su may dawal day wéeru ci oto bi di wayantu, di way yonent bi. Daa bëggoon yonent bi moom, fu mu toll daan way yonent, nekkul ci tànte la ko daan way. Góor gi ku miin jotaayam xam ne moom fu mu toll daan way yonent bi, moom noonu la daan def. Day way yonent bi, di way yonent bi. Bu ma ñëwee ba agsi bay gaare ci lay daaneel daan ay waay Yàlla joxal ma ko Sora. Loolu yéene la. Yéene joo xamante ni moo tax
Macha Allah.
Lépp sax kenn mënu ko wax.
Waaw, waaw.
Waaye ñu koy ñaanal ba tey rek. Dëgg la nag, wax nga ni dañuy way ci jamono des fois yëngal, waaye ñun suñu xol yonent bi rek moo ci nekk. Suñ doon way sax ba tànt di yëngu dëgg-dëgg, des fois loolu mën naa am leneen lu mu indiwaat ci ñun. Comme que ni des fois nga dekk ci tànt Moodu di tàgg yonent bi. Yonent bi nag léeg-léeg ma dégg ndeysaan gars yi xam nga dañoo baax, lu ne wax nañ ko yonent bi. Ñuy way sax bay wax ni feccal yonent bàkkaar amu ci. Léeg-léeg nga dugg ci tànt di woy yonent bi, mais man su yëngoo ba yëngu sax daanaka li ma bëgg yëg du ma ko yëg.
Doo ko yëg.
Waaw, man il faut ma dalal way rek. Dellu ca mag ñi niñ daan waye.
Voilà.
Man loolu mooy yëgloo sama xol. Ndax na xëy na ñun suñu wayjur lañ def suñu référence ci way. Moom lañ doon déglu, moom lañ doon topp. Buy way daf ñu daan daaneel. Ñu bëgg ko nag. Roy gi ñu koy roy nag du dara lim ñu jur rek taxul, mais dañoo amoon ci moom cofeel. Moom même bu fekkoon nekkul suñu wayjur sax, am nañ ci moom cofeel ngir ni mu mëne woon a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare bëggoon ko nag, dafa waxoon ni Sora, man ko amun ma, man yonent bi rek laa bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moustapha laay nooyee, moom laay doxe, moom laay waxe, moom laay joxe dépense, moom laay def lépp, ci laay amee jàmm tamit. Waaw, moom loolu la ñu waxoon. Moo tax tam ñun moom rek lañ def référence, Yàlla xam na ko. Waaw Modou, moo tax ñun daal dëgg-dëgg daal bala ñoo yëg suñu woy dëgg daal dañoo dellu ci suñu woy wayjur.
Loolu moom xam nañ ko si yow. Léegi Doon yëkkati heure Baye Ousseynou Mboup rek.
Yàlla xam na ko. Aha kay, mën naa nekk.
Bisimilah.
Fa asni alay bi saxaay wa bil xayaaw, njol Makka yaa leen gën. Wa bi sabri yawmal basin kunta musniya. Bi aqin wa qul fihim wala tansamul xiyaa. Nabi mooy basul fala jadbun iza baxilal xayaa. Waaw, njol Makka yaa leen gën.
Mamadou kayfa tarxa ruqiyakal anbiyaaw ya zaman ma tawala zamaaw yeneen bi lam yuzaaw ka fi ulaaka wa qad xaala shanan min ka duuna wa sanaaw innama masalu sifatika linnaasi kama masala nujum almaaw yeneen anta misbaaw kullu fadlin fama tasdur ila an dawikal adwaaw laka zaatul ulum min alimil ghaybi wa min hali adama al asmaaw lam tazal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaaw ma madat fatratun min rusuli ila basharat. Ah, Alaaji Modou.
Ndeysaan Mansour.
Heure yu bëri la, maa su ma ko toppee.
Waaw, émission la.
Émission bi da dem ba dugal ma foo xamante ni damay sol xaal.
Waaw.
Te xam naa ni wax dëgg Yàlla waxtu yi dañ koy tënk ci.
Waaw.
Fu mu war a, ni mu war a doxee.
Ndeysaan.
Waaye incha Allah li ma la wax léegi rek sànq dama ñëw toog. Yaakaaroon naa ni sax man ak Mouhamed Yacine Ndiaye ñoo def émission bi. Xam naa moom mu am empêchement. Comme ni ma ko waxee. Man ni su ma xamoon ni sax noonu lay demee, damay indi xale yépp.
Ñu aw la.
Ñu woy bu baax.
Waaw.
Del woy, woy démb. Woy ci mag ñi. Ndaxte tamit yëg nañ ni suñu wayjur yi, fa tabarakallah, ñu amoon pas-pas ci kër gi lañ.
Wallaay ndeysaan.
Te loolee ba tey nag am na ñoo xamante ni fa tabarakallahu loolu rek la ñu xool ci ñun. Moo tax mu bëggoon naa ànd ak xale yi.
Macha Allah.
Maanaam bégal leen ci côté boobu bu baax a baax. Waaye incha Allahu taala, yoon yemul ci benn, incha Allah.
Léegi Mansour, wax dëgg Yàlla, boo xoolee woyu mag ñi, air yi, maanaam il faut nga am loo yëg.
Waaw, dëgg la.
Waaw, jamono yi ñoo bokkul. Xam moo tax dañ lay gis si tànt nag. Parfois nga way si jamono, mais da ngay jékki-jékki rek rocceeku, daal di dellu sama mag ña. Mais sóora waykat boo gis am na way, am na way wu ko neex. Waykat boo gis, donte way yëpp a koy neex, mais waykat wu ne dafa am foo xamante nag moom bu fa àggee, day xam ne am na wayam dëgg tey.
Dëgg la.
Sóora ban mooy wayam dëgg boo xam ne buy way ba ëgsi fi moom dina yëg ni lii wayam?
Waaw, ndeysaan, loolu laaj nga question bu am solo. Waaw, way nag ñi nga xamante ni moom fu ñu woy yonent bi rek dafay neex ci man. Waaye burdu nekk na moom loo xamante ni man daf may daaneel. Surtout air bi nga xamante ni moom la ko sama papa daan woyee. Su woyee ñëw ba toll ci Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayn.
Woyal ñu foofu, Mansour.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
مولاي صل
وسلم دائما على حبيبك خير.
خلق كلهم.
Yow Yàlla na ظلمت زرنا من أحيا ظلام إلى أن استاكد خادمه در من ورم.
مولاي صل وسلم
دائما على حبيبك خير الخلق كل. Yow Yàlla na وراودته جبال ثم من ذهب عن نفسي فارا يا ما زمنا.
مولاي صل
وسلم مصطفى على حبيبك خير.
خلق كلهم.
Yow Yàlla na وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من لا budul ko nag moom dunya min al adam.
مولاي صل
وسلم دائما أبدا حبيبك خير.
خلق كلهم.
Waa jàngoog Muhammadun sayyidul kawnayni, sama gaay, Muhammadun sayyidul kawnayni, sama waa jàngoog Muhammadun sayyidul kawnayni, gañi def leen ni Muhammadun sayyidul, sama waa jàngoog Muhammadun sayyidul kawnayni, gañi def leen ni Muhammadun ومن عجم.
Ndeysaan, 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 Burda ngoogu. Mu ni Muhammadun, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidul kawnayni. Mooy àdduna ak alaaxira. Mu boole ko ni sayyidul kawnayni, sangub àdduna mooy Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sangub alaaxira mooy yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la.
Sayyidul kawnayni wa thaqalayni. Sangub nit ak junne mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wal fariayni, ñaari kuréel yi, min urbin wa min ajam. Ajam mooy ku doonul arab ak loo doon, nekkal pël, Moustapha la gën. Nekkal séeréer, Moustapha la gën. Nekkal olof, Moustapha la gën. Nekkal joola, Moustapha la gën. Nekkal mandeng, Moustapha la gën. Loo doon rek, Moustapha la gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo dee arab it, yonent bi la gën. Mu tënk ko ni Muhammad sayyidul kawnayni. Koo koy sangub àdduna ak àllaaxira. Wa saalayni, sangu nit ak junne. Wal fariayni, ñaari kuréel yi yépp mooy seen sang, min urbin, si kuy arab, wala ajam, ak ku dul arab, koo koy Seydina Muhammad.
محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم.
Mu ni Muhammadun, yonent Yàlla Muhammad, asraful arabi Wal ajami.
wal ajami.
Mu ni ki gën a tedd si arab bi, tedd nga gu arab am ba nga naw ko rek, Moustapha ko gën a tedd. Képp kuy ajam, rasulullahi moo ko gën a tedd. Ajam mooy ku dul arab. Tey maam Ahmadou Ndak, daraja ji ko Yàlla may lépp, ñu ngi ko lu mu ko may si Seydina Muhammad Xaadimu Rasul. Li mu am lépp, rasulullahi moo tam am ko. Seydi Hadji Malick, Baye Niass, maam Bou Kounta, ñoom ñëpp. Mu ni kon ka tax nga am kooka la gën. Mu ni sayyid ashraful arabi wal ajami, xayru man yamshi alal Xam nga kuy doxee ñaari tànk moo gën kuy doxee ñeenti tànk.
qadami. Ndeysaan, dëgg.
Mu bàyyi ñay doxee ñeenti tànk, mu ni kuy dukkate ñaari tànk rek, Moustapha la gën, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kay bihi naala ma naala rijaalu maratiban.
Mu ni si sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow ak koo yaakaar la Sëriñ Tuubaa ni woon raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Sóora nee na bihi si rasulullahi naala la amee maa la nga xamante ni naa la am na ko ar rijaalu, góor Yàlla yëpp ñoo ngi ko amee si lan? Si Seydina Muhammad. Lu nit am, maam Ahmad Ndak li muy rëy rëy ay may, Serigne Touba li muy rëy rëy ay may, Seydi Hadji Malick ak keneen ñu nu xam ak ñu nu xamul, bu laaj fan lañ ko jële, nee na si Seydina Muhammad rek rek lañu tibbe.
Moo tax sëñ Omar nee na: Xayaati laka yaa Taaha.
Ndeysaan. Mu ni
wa mamaati bila mira wa xarakaati wa sakanaati fa innani uhibbukum wa fil aswaaqi Xaymaani wa xayraani fadaltakum ala abi la ko wax.
Wallaay. Mu ni ko xayaat yi, sama dund gépp, man Baye Omar, sama dund gépp jël naa lépp jox la ko yow Seydina Muhammad.
Laka yaa Taaha mamaati bila mira.
Nee na ko même sama dee sax, su ma dee na nit ñi yuuxoo ko jooy, waaye man dee gi jox naa la ko addiyee yow.
Wa xarakaati Mustafa ka neex a way.
Nee na ko yëngu gu ma yëngu, yëngu gu ma yëngu.
Ndeysaan.
Billaahi, yëngu gu ma yëngu gu mu doon ak nu ma ko yëngoo rek, yonent bi yaa moom.
Sabaay nee na wa sakanaati Mamadou Lamine.
Nee na ko su may yëngu yaa moom, waaye bu ma nee teg yëngu wu ma, même bu may nelaw yëngu wu ma sax, yonent bi yaa moom.
Kon yow yonent bi fadaltakum ala abi.
Nee na ko bi ma xoolee sama baay, xool ko xam ne am naa baay bu baax, dama ne ko teg gi jël la teg la sama kaw baay, yaa ma gënal baay.
Wa wadaati.
Nee na ko juruma doom joo xamante ni dinaa ko tëkkale ak yow, ni ma la ni nga ma gënale bàyyi, noonu nga ma gënal doom ju ma jur.
Wa awlaadi.
Nee na amul benn doom boo xamante ni lu dul yonent bi yaa ma ko gënal.
Wa arwaaxi.
Nee na ko sama ruu bopp gii, buñ ko taajoon laaj ma ko ngir yow, ma joxe ko ndax yaa ma gënal sama
Waay waay, wa anfaasi.
Bakkan bi yaa ma ko gënal yow yonent bi.
Wa amwaali.
Alal ju ma am ak lu mu Rëy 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 rëy, Moustapha yaa ma ko gënal.
Ku sopp Sayyiduna Muhammad, mahabbatu fil qalbi kan naqsi fi sahri.
Yàlla boo amee ciment bu tooy nga rëdd si, bu lu mu wow wow rëdd wa feeñ. Mu ni cofeelu yonent bi, yow mi bëgg Seydina Muhammad, yow mi may seetaan, moo xam yaa ngi Canaba, yaa ngi Touba Gueye, yaa ngi Kër Maysa, yaa ngi xay ak fooye, yow gaar, yow mi nekk gaar, nee na bëgg gi nga bëgg yonent bi du raaf mukk. Ku ne la jàkk xam ne mahabbatu rasul am na sab xol.
Alxaaji Abdou Aziz Sy Maalik nee na bii naa la maanaa la rijaalu maratiban.
Maam Abdou borom bi jaaw ba sa jak saaw, borom bi jaaw ba tëdd Tiwaawoon, bàyyi njool Fuuta, nee na góor Yàlla yëpp seeni daraja Moustapha leen ko jox.
Maanaa la rijaalu maratiban.
Amul ko lu waaye am te loolu yaa ngi ko tànk si teenu rasul la.
Min al maliki al allaami jalla an il asri.
Yàllay joxe, waaye rakkol bi Yàlla jaarale ay maye mooy Seydina Muhammad.
Wa marqu rasulillahi.
Joobe yonent bi.
Ahmada uddati.
Yonent bi sama soppe ba, sama royukaay.
Mahabbatu fi lqalbi kan naqsi fi sahri.
Sopp ko day mel ni ciment bu tooy, xol bu mu dugg dootul raaf.
Ayaa man ba al xayraati.
Yow ballukaayu mbaax rasul.
Yaa sayyid al wara.
Yow ki gën si mbindeef yëpp.
Bijaayikum narju shafaata fi l asri.
Daraja ji nga am ba Yàlla ni du la gàccaal yowmal qiyaam, du gàccaal koo àndal, moo tax ñu yaakaar la yowmal qiyaam.
Walaysa lana fi l yawmi.
Adduna amuñu kenn rasul.
Wal ghadi munqidhu.
Ku ni xettali àdduna amuñu ko yowmal qiyaam, ku ni yaakaar mu xettali ñu.
Siwa jaayikum.
Lu dul daraja yi Sayyidina Muhammad.
Fi lxaalati diiqi wal usri.
Bu nu xatee wala mu jafe wala mu diis, yonent bi rek la ñu yaakaar.
Ataynaaka.
Dikk nanu yow.
Mahmumiina.
Waaye dikk ñoog teraanga de, dañoo dikk diis gann ki bàkkaar.
Raajiina ka shama.
Waaye yaakaar la nag.
Ladayna min al-azaabi wal karbi wa dayri.
Sallallahu alayhi wa sallam, Mouhamadou Mansour.
Ndeysaan, Alaaji Modou.
Xam naa Émission baa ngi si temps bi, li si des yaakaar naa ni 7 minutes moo ñu dese xawma. Dañuy bàyyi rek nga woyal ñu woyu tàggutoo. 3 minutes wala 4, incha Allah ñu tëj émission bi, macha Allah.
Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, Cheikh, Cheikh, Cheikh Taajul Aarifiina mumiddi kulli awliyaa Rahmaan Abil Abbaas Cheikh Sidi Ahmad Tidiane.
Barsaqul barasiqi taajul aarifiin.
Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. إليك يا ابن محمد عاداني صيام تحقق جوهر الإنسان.
Ndeysaan.
فركبت نحوك ظهر كل عجيبة من حكمة ومليحة أوزان.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Sidi Ahmad Tidiane والذوق في همة الشيخ Tidiane. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Moodu mooy baabul ilaahi rafiul jaahi marjaana yawi ilayhi diaabun suma lagfaani. Kon soo yeboo ba ñëwaleeti lambi waa Faas, kenn tëggaalewu la ndax shérif nga dooma. Ndeysaan.
Kenn tëggaalewu la, yow sërif nga dooma.
Xalilal taxawal lu gent bi tuut ba gis rek yi fi woon sopp yooya woon na wóot.
Boole boo bañ a wàlle ilam bi waa Faas.
Wallaay.
Kenn tëggaalewu la, yow sërif nga dooma.
Kewal naa la kewal ak pitax mu naan wooy di jooy ngir ki ko fan dégg naa ba woon ko. Abdu wayal.
Kenn tëggaalewu
La ni jooy nde kon sax mu janook ay le xam ne xettoo. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Barzaqul Barazaqi Taajul Arifin wallaay.
Rahmaani barzaqul barazaqi borom Faas, bàyyi Mouhamadul Kabir, Mouhamadul Saxiir.
Naana ngi xam waaja doon ca naanaan, xanaa kay la mu naan waaja gente waa Faas. Laay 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 la laa kenn togaare wala daw. Cheikhu Tidiane Chérif la qutbu rabbaan, Cheikhu Tidiane Bay Abdu wayal Cheikhu Tidiane. Wax naa xarit lal taxawal fadlu gent bi tuut ba gis rek yi fi woon sopp yooya woon wuut kewal naa kiwal ak pitax mu nan woon adi jooy ngir ki ko fak dégg naa ba woon kuy man dama jootu ni jooyul kem ko la di jooy nekkoon sax mu janook ay le xam ni xet tooy pitax sax taxuma jóg ne naa ko fi ñuut te bañ ko ayibal ndax ni laa ko fekkoon su naa naawee day dellu fent aw taas mu jël bit gëddu dof booba noon damay laaj ma xool tar ba mu fenqal mu def ma kéemaan te daanaa na ngi xam waaja doon ca naanaan xanaa kay la mu naan waaja genti wa looloo waral ba ma jóg tey di fen aw taane maag tumu du fi sax xel di denc ci tiru faas ba moo la mu kunu fi naw taxul mu dëkk maas. Amari Ndaa kuy moom fii ci réewi Soodaan, Amari Ndaa kuy moom fii ci réewi Baay Abdu yow, Amari Ndaa kuy moom fii, Haji Moodu Siise maam, Amari Ndaa kuy moom fii, Seydi Alfa Saar, Amari Ndaa kuy moom fii ci réewi, wax naa la maam Amari kuy moom fii ci réew, dama ni wayal Amari Ndaa kuy moom fii ci réew, maam Amari Ndaa kuy moom fii ci réew, Sëñ Alfa Saar, Amari Ndaa kuy moom
fii ci réewi Soodaan amu fi.
Amari Ndaa kuy moom
fii ci réewi Soodaan amu fi.
Amari Ndaa kuy moom
fii ci réewi Soodaan amu fi.
Amari Ndaa kuy moom
fii ci réewi Soodaan
Amari Ndaa kuy moom, maam Amari Ndaa, Amari Ndaa kuy moom
fii ci réewi Soodaan amu fi.
Abdu te Seexu Amadu Kooki dëggal na Tijaan, te Seexu Amadu Kooki, ay waay Moodu, te Seexu Amadu Kooki, bilay walaay wayal te Seexu Amadu moom mi dëggal
na Tijaan.
Rijal yépp jiri tay di fekki Tijaan, toj nga got bi riigal bale ah gaaña waaru ca yow nan la Seexu Tijaan du yaa ñu raw daa yombul.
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 Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, Amari Ndaak la nu àndal ba biir janaana. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, Maam Momar Taala la nu àndal Baay Abdo Sëñ Ibrahima la nu àndal ba biir Baay Abdo, Baay Alfa la nu àndal Baay Abdo, Baay Moodu la nu àndal, Baay Ousseynou Xuja la nu àndal, Baay Ousseynou Xuja, Baay Ousseynou la nu àndal, góor Yàlla ga Baay Ousseynou mi nu àndal, Baay Ousseynou xaar, Baay Ousseynou xaar la nu àndal, waa Baay Seex Jara àndal, Baay Seex Tijaan, Baay Seex Jara àndal, turandoo Seexu Tijaan, Baay Seex Jara àndal, Abdourahim la nu àndal. Ay Modou Cissé, Baye Abdourahim mi ñu àndal. Baye Serigne Assane Seck, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin. Moom soo émission bi jeex na ba.
Ndeysaan.
Jël nañu lu mat 5 minutes.
Ndeysaan.
Macha Allah, émission bi neex na lool. Duñu commentaire si way yooyu. Xam naa Mansour da nga koy yeewi, yeewi bu bokkul ak yeewi gu ko Thiénaba TV di yeewi. Ndax dina ñëwaat incha Allahu rabbi. Bu neexee Yàlla. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñun doon seetaan yépp rek. Jaajëfal waa Thiénaba Seck yépp, bàyyi woonu kenn. Jaajëfal waa gaar ba, waa seer ba, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Waa Xay Babal, waa Kër Maysa, waa Kër Magi Ndaw, waa Touba Guèye, waa Kër Ibra Ñaan ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan si internet bi, waa Cawaare, bàyyiwuñ kenn daal. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Di nuyu suñu yaay yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñu dajee ñoom ak suñu baay yi ñu safoo lool émission bi. Émission Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Émission Seydina Muhammad la. Di ñaanalaat suñu waajur Baye Alxaaji Talla ak Baye Ousseynou Mbuub ak ñanu tëddandool foofa sa biir suuf. Yal na Yàlla dolli seen yërmande, yal na Yàlla dolli seen njëggal. Di ziyaara ñëpp rek, waykat yëpp, tàggkat yonent yëpp, conférencier yëpp, gàmmukat yëpp, ñoo ngi leen di ziyaara. Émission bi seen émission la, mooy ëttu Rasulullahi Ëttu yonent bi la, ëttu yonent bi la, te ëttu yonent bi rek lay doon.
sallallahu alayhi wa sallam.
Thiénaba TV indi ko pour lan? Bégal leen ci Seydina Muhammad. Noonu rek la leen di jaajëfale ñëpp nag. Di nuyu Baye Boubacar taw Alxaaj Talla, di nuyu Pape Abdoulaye Mboup comme ni ko waxee ak i magam El Hadj
Papa Mor moo ma génn fii nga ziyaara ko bu baax a baax.
Mu ni Pape Mor Gueye moo ko sañseel. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dolli xewal ak Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu waa Thiénaba gépp.
teraanga. Baax a baax, ndeysaan.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba àjjuma jàmm, incha Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.